Di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, tey bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Di santaat sunu yaakaaru tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Mbooloo mi, ñu ngi leen di dalal ginnaaw bi nga xamante ni bii lu toll ci ay bés yu yàgg ñu ngi waaj guddi gu tedd gi, fas yéene koo àndandoo ak yéen, ànd ci ak Serigne Taaw Mbay Xasaayit ci bis bu mag bi nga xamante ni bii moom la woote. Waaye kenn ku ci nekk ci ñun bàyyi lépp lu mu jàppoon, ñëw ngir àndandoo ak moom, gunge ko ci guddi gi. Muy bés bu am solo, waaye di bis boo xamante ni bii daf ci rendre hommage, di ci fàttaliku kenn koo xamante ni bii sunu borom Yàlla daf ko boole woon ak moom. Te àdduna moom, ku ne xam na ni dund ak dee la. Àdduna, ku ne xam na ni dund ak dee la. Paaxole kon ñu ngi ñaan soxnaam su tedd soosu nga xamante ni bii moom la ñuy ñaanal ci bis bi ak mbooleem yeneen way daw yi. Ñu ngi ñaan lépp lu nu fi jàng ci alxuraan, sunu borom jotale leen ko te mu nekk aljana ci ñoom. Bu ko defee nag, dañuy bañ a guddal. Ginnaaw bu ñu dalalee kilifa yépp, Serigne Saliou Seck, ñu ngi lay dalal bu baax, di nit ku baax moom itam. Serigne Saliou Dieng bàyyi ko ba Touba ñëw ci bis bi, ñu ngi koy dalal bu baax ak Serigne jiite ak ñi fi teew yépp. Di nuyu Serigne Cheikh Samba Diarra moom Cheikh Sidi Makhtar Sylla, di nuyu waa axlu xasida yi fi teew yépp. Bu ko defee rek, dañuy ubbi jotaay bi, jox Serigne Ahmadou Gueye Xasaayid mu barkeelu ci bayitu Cheikhul Khadim yi. Buy noppee noonee nanu koy toppe rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kenn ku ci nekk rek barkeelu ci guddi gi, ndax guddi xasida la. Sëñ Ahmadou, bismillah.
ولا نويت دواما فكر وسكر خادم لخير الورى نعم الأسير المسين نبي نبي رسول خير عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلم نجل خريم ساكر وهو ساكر جواد كريم المكارم يعصر نقي تقي كصف سري سالي تقي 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 سالي مغلن سري سالي borom jàng jàng
Sëriñ Fall, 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 Sëriñ Fall.
May tàgg Seex Fallu Mbakke yaay ji seex ñépp la ma Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu Mbakke jugal taxaw ca kaw ñu màggal Sëriñ Fallu May tàgg Seex Fallu Mbakke yaay ji seex ñépp la ma
Sëriñ Fall, Sëriñ Fall, Sëriñ Fall, Sëriñ Fall, Sëriñ Fall, Sëriñ Fall. Ñàkk réew borom Seex
La
ilaha ñàkk réew borom Seex Ñàkk réew wala la ilaha
Ñàkk réerul borom Seex Ibra, ñàkk réerul borom kuy bay fa defal ni ñu magal daa bay maa ngi say ñaay wallaay la ilaha ñàkk réerul borom Seex Ibra. Amadou Fall Rajo bi nga jàngaay Fall gur dëgg baayu Yàlla Fall Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall ko sopp daa fay maam Sey Modou Fall rajo bi nga jàngaay Fall buur dëgg baayu Yàlla Fall Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall ku sopp daa fay maam Sey Seex Ibra Fall, Seex Ibrahima Fall, Seex Ibra Fall mami salam de Xadi Fall mami salam de Fall mami salam de Aziz Fall mami salam digal Fall kuy bay fa defal ni ñu màggal Seex Ibrahima Fall, Seex Ibrahima Fall, Seex Ibrahima Fall, Seex Ibra jëmm joojo moo Seex Ibra yaa Seex Ibrahima Fall, Seex Ibra waaju la wedde Fall kenn du ko baal Fall. Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall, yow de yow yaa fi jëf Fall law yam dawoon soora kula kiraami Fall ma wayla ma wayla man ma wayla man Fall ma wayla man yow yaa ma safi Fall yaa rabbi Fall Seex Ibra Fall qad futa rijaal Fall Seex Ibra Fall xaraja dal majaale ku sopp daa bëri maam say maam say Seex Ibrahima Fall lañu ko may ba julli wàccu ko waa kër ba du cenal Fall waaju ko weddi laa yërëm maam Seex Ibrahima Fall amaana way weddi ko ngir aw jàng te bu gutul fu jébuloo lii doy naa gëm maam Seex Ibrahima Fall waaju ko gëm aduna ji coonam jeex na yawmal xiyaamati di mujj Fall maam Seex Ibrahima Fall waaju ko gëm julli na julli juróom woor na weeru koor yow Fall amoo morom Baay Faal du dem sawara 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 Baay Faal Baay Faal du dem sawara sawara laa ilaaha sawara lan la ma luy Baay Faal Baay Faal moo di topp ndigal bàyyi tere Faal yoonu Baay Faal yoonu Yàlla bu la ko jaaralee yoonu Baay Faal yoonu Yàlla bu la ko jaaralee bu la ko jaaralee fanal fanal yoonu Baay Faal yoonu Yàlla bu jamono wax la
Wax ni sëñ Massamba la ñuy jox mu barkeelu, noonu la ñuy toppee yeexaasi bi comme ni ñu koy joxe ndigal rek. Waaye lu jiitu loolu itam, ñu ngi dalal bu baax waa daayira Nixmatu Rabbal Alamin, kuréelu Soxna Jaara, ci njiital jëwriñ Serigne Saliou Ndiaye, Serigne Modou Ndiaye, Serigne Muxtala ak Serigne Moustapha ak ñi ñu ko àndal ñépp. Jigéen ñi itam ñu ràññee ci bu baax Soxna Xuja Sekk ak Soxna Ndey Ñilaan Jàllo, Soxna Astu Seen ak Soxna Ndey Seen ak Soxna Ndey Penda Diop, Soxna Maam Jaara Faam ak mbooloo mi ñu àndal yépp. Ñu ngi leen di dalal, di leen ndokkeel, di leen kontaane bu baax, di nuyu ak di dalal bu baax waa daayira Miftaahu Saada bu Njóobeen, nga xamante ni bii chaque 31 décembre Serigne Taaw Mbay Xasaayit moo leen di jàngal. Ñu ñëw def une forte délégation, doon ay nit ñu am kóllëre te bëgg Serigne Touba lool ba jeex ci moom tàkk. Bi ñuy ñëw ànd nañu ak jëwriñ Mbay Cuun Jóob, ñu ràññee ci mbooloo mi mu àndal yépp. Ñu nuyu leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax a baax, ndokkeel leen seen taxawaay. Serigne Taaw nee na waxtu wi démb lañu fi ñëw, andi fi ay teraanga yu bari, nee na gis na ko. Bu ko defee enveloppe yi ma yor nag dinaa ko joxe léegi, ndax dama ko bëggoon joxe ci présence su Serigne Taaw. Serigne Abdoulahat Aw, ñu ngi lay ndokkeel, di nit ku baax, ku mën waxtaan ci ku tedd ki te am pédagogie. Ñu ngi lay ndokkeel. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak soxnaam Soxna Mbeen, doon pare ci bés bi, doon waxtaankat ba noppi. Bi mu ñëwee dafa sëgg ci samay nopp, jox ma enveloppe rek ni ma jébbalal ma ko sëñ Taaw, oo ma fi kàddu. Lu jafe na nag, lu raar, lu jafe, lu raar, ma xam ci lu bari, ndax amaguñu 100 at, waaye programme yi yaakaar naa ni taxawagul nañ ci 100 programme. Mu la neexoon mën nañ la tuddee nga ñëw di ci xàll noo jëlee kàddu, waaye lépp mën naa nekk, ndax sa digganteeg Serigne Taaw lu yàgg la, du tey. Te kon démb tax ñu naan tey. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, muy nit ku baax di ko am valeur. Serigne Abdou Ndiaye Dabaye moom Serigne Modou Fallou Ndiaye Dabaye, sang bi, ñu ngi lay dalal, di la ndokkeel bu baax, di la jox sa wàccuwaayu maam, waaye di la jox itam sa cër bu mag a mag, ndax sa taalibe woote wala kenn ci taalibe yi woote ngeen sagal ko, ñëw ronu baas bi rek, loolu doy na firnde ni ñu nag yéen àdduna la ba àllaaxira. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel itam Sëriñ Ibrahima Seen sopp na bi jantal Mara. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di nit ku baax, ku am taxawaay, ku am valeur. Léegi bi mu ñëwee rek dafa yëkkati teraanga jox ma. Li ñu bëggantee Cheikh Moutala moo nag moom, li ñu bëggantee mooy yonent bi. Moom danaa ma ku sopp yonent bi rek sopp naa la, te ñun yonent bi rek la ñu bëgg. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la ndokkeel, waaye nag di koo xamante ni bii lu mu am sëriñ Babacar ko ko gënal, waaye noonu lay tànte tànt yu mel nii ngir ëxlu xasaay bu yàggul daraa ci mujj. Kon loolu cër la bu mat sëkk. Kon seen caari dem ba ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel bu baax. Ah, sëriñ bi, yaa ma soqi war soqi war na, jërëjëf. Di nuyu ak di dalal bu baax Sëriñ Ousmane Fall, di kenn ci sunu xarit Sëriñ Cheikh Yelli Fall. Fall yaaram, ñu ngi lay ndokkeel, di la dalal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nit ku baax, doon ndaw waaye ndaw lu xam boppam. Di nuyu itam surtout Cheikh Ababacar Lo bu baax boobu nga dendal, muy Serigne Cheikhouna Lo, rey sa gileem réere ngaas ngaari ma sàmbay Lo. Ñu ngi lay ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay bu baax, doon ndaw waaye doon ndaw lu bëgg lool lislaam ak mbaax. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Serigne Lamine Sey moom Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu yow itam, di la dalal bu baax ak mboolem ñi fi teew ñépp. Ku ñu tuddagul rek, liste bi laa nekk di nominé, loolu moo tax. Sëñ Gora, ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Baara, jànkatu xasida yi toog fii yëpp, sëñ Xaasim Mbaye, jërë ngeen jëf. Baye Mbaye, jërë ngeen jëf. Bu ko defee rek ñu jox Sëriñ Massamba Gueye mu joxe yéeneem ci bés bi.
تعبي وتورثي تعزمي بأن النجاة والفلاح مع سرور ونجاة بالربا والسلام مع الدفاع نرخمي عوى.
عن الرواة ثبتا كمثل نار أطفئت ما بعايد خمي وعين ساوة التي قد عصمت وجلتي للفرس قبل الملة وسيرت كالعدم. وكان خداع السوب تردا الليالي اليمين عن سميع أخبار النبي ورجعوا بندم. تريد فيها بالنجوم هل السماوات الرجيم وفرح سر اليمين بسبيسا وكمي كصف سيدنا محمد سطاين ولدا خير نبي قد بدا صلى عليه من هدى فؤاده بالحكم. نور عظيم قد يرى به خزور خيسرا من كان في أم القرى مكة خير العرم.
خلفي وكن وسطي. وفي يميني شمالي. يا رجاء وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي. وفي يميني شمالي. يا رجاء يكن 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 يا سيدي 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 يا رسول الله.
Dañ koy jàngal suñu.
رسول الله. يا رسول الله.
Waaw.
يا سيدي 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 يا رسول الله.
يا سيدي، إني إلى الله تبت اليوم من بدني. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة مولد النبي
Ku jàng am mu dem.
محمد محمد محمد. ليلة مولد النبي محمد محمد. ليلة ما ليلة ما وتورث تاسمي يا نجاة والفلاح ما سرور والنجاة بأربع وسلام ما اندفاع خميم أو الخوارق أبدا أبدا ثبت ثبت كمثل نار أطفئت ما خبي خبي وعين ساوة التي خلاص ما وجلتي للفرس خال البلتي وسيرت كالعدم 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 وكالغداء سهبي سهبي تدل علي يبي.
Nar woon a génn ndax yaramam dafa xaw a sutante, waaye jëmmi Serigne Taaw Mbay moo ko yëkkati. Mu ni ma buñ demee na nga sant Taaw bu baax, xamal ko ni Taaw moom sant naa ko, gërëm naa ko, ndax sëriñ bi Taaw taalibeem la, waaye xaritam la, wëllëreem la, léppam la. Digganteem ak Taaw nag yaatu na, sori na. Ñun ñi it xam nañ ci lu bari, mën nañ koo leeral, waaye ci lu gàtt rek luñ ci mën a wax mooy Serigne Taaw am na tawat ju ko fi daloon ba moom mu jaaxle ci, ay mbokkam jaaxle ci. Ma bàyyi ko suñu kër ñëw ci moom ni ko sëriñ bi Taaw mii de daa bëgg Sëñ Fallu Njaay Daabaay, fu mu jàngee rek balaa yeggal dinañ dégg mu tudd Sëñ Fallu Njaay Daabaay. Te Taaw mais ma seetu woon ne ni ma ko gisee man mii sax ñàkk naa ci Taaw yaakaar. Mu ni ma Taaw dina jóg te dina jàngaat, ñëpp dinañ ko dégg. Mu wax ma loolu, ma gëm ko bu wér. Taaw ngi nii, ma ñëw fekk ko ci kër gi ni ko dara jëy Sëñ Fallu Njaay da ngay jóg. Moom mii sax la taxoon ma wax ko xam naa tey la koy soog a xam. Moom Taaw ni si gët xool ma ni ma ah, ma ne ko billaahi wal kitaab di nga jóg te di nga jàngaat te ñëpp dinañ la dégg, te incha allahu rabbi loolooy am, ndax ki wax ñun xam nañ mooy kan. Sëriñ Fallou Ndiaye Daabaay mooy waajuram, waaye nag moom it muy moom, ndax Sëriñ Fallou da daan wax ni su ma bëggee gis sama jëmm ji Abdou rek laa xool, loolu la daan wax. Kon ñun ki wax xam nañ mooy kan, te incha allahu rabbi sëriñ bi nee na di nga yokk, di nga wér te di nga fi yàgg. Muy kàddu yu gàtt yoo xam ne mënu ko woon a bañ a wax ndax nit ñi xam sa diggante ak moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Kon nag dañ leen di bàyyi ngeen continuer seen programme, ñu taalal loxo yi sëriñ bi ñaan ndax moom day yewiku.
Fu waay toll rek na nangu ñaan tey wax amiin. Jërëjëf. Jërëjëf.